Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet bu, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént Arafa, ndax mel na ni Arafaat suba la bu ko Yàlla dogalee. Waaye Arafaat moom, Yàlla dafa def muy boroom ngëneel lu rëy rëy rëy. Bala ñoo ñëw ci gént yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ba tàyyi ne: inna yawma Arafa huwa afdalu yawmin inda Allah. Maanaam yawma Arafa bokk na ci bis yi gën a rëy, bis yi Borom bi subhaanahu wa taala gën a fonk, ndax ma min yawmin afdalu inda Allah min yawmi Arafa, yanzilu Allahu tabaraka wa taala ila samaai dunya fa yubaahi bi ahli al ardi ahlu samaa. Maanaam bokk na ci ay ngëneelam nag ak ràññeeku yawma Arafa, ràññeeku muy bis ba Borom bi subhaanahu wa taala da koy wane ci mbooleem asamaan yi ak mbooleem malaaka yi ak mbooleem mbindeef yépp. Ba addis bi jeex, jamat fii, waaye ba addis bi jeex. Bokk na ci ay ngëneelam rek li Yonent bi wax ne alxajju Arafa, nga xam ne mooy ponk bi gën a màgg, mooy ponk bi nga xam ne kenn mënu koo jang moom Arafa. Bu la xasee baraw rek, amatoo aj déwénati. Moo tax Yonent bi wax ne alxajju Arafa mooy ponk bi gën a rëy ci ponki aj. Arafa nag ay ngëneelam du jeex. Bis la bopp, bisum yërmande la, bisum njéggal la, bis la bopp lu waaye mën a baril ci jàngal Alxuraan ak def lu baax na ko def, ndax bis bu ñuy ful la ay yiw. Te taamu nañ it, bokk na ci yi nga xam ne taamu nañ ko ci bis bi mooy woor ko ci ki nga xam ne ay bokk ci ñi aj, ndax koor bisum Arafaat kafaaratu sana lima qablaha wa lima ba'daha. Kon bis la boo xam ne bis bu mata fonk la, bis bu bàyyi xel, bu mata bàyyi xel la, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk Màkka di aj ak mboolem jullit ñëpp. Kon bu dee ci gént nag Arafaat, buñ la ko tënkalee mboolem barab yi nga xam ne barab yi jaamukaay Yàlla la, moo xam tawaaf Kaaba ga, moo xam ndox saa yu bayna Safa wal Marwa, moo xam nekk biir Muna, moo xam Màkka, moo xam nekk Masjidu Nabawi, yooyu yëpp nekk ci day ngëneel, day njëggal, day ak yokkute, day martaba. Bu fekkoon na masalan koo xam ne dafa réer, nga koy wër, moo xam ne ci def ay ñaan, wala boog nga xam ne da ngeen a tàggoo, nga bëgg ngeen gisewaat, ngeen bëgg jubowaat, wala ko am ci moom ak jaaxle ak yu mel noonu, moo xam danga caa def ay ñaan, moo xam danga caa génn ay sarax, nga gént taxaw Arafaat, loolee nga doon sàkku Yàlla dana la ko yombal. Moo xam koo gëj a gis, moo xam ko réer la, léegi tey nga dégg ci moom xibaar. Bu fekkoon it koo xam ne danga tàggoo woon ak moom, nga bëgg jubowaat ak moom, moo xam sa soxna la, moo xam keneen la ko mën a doon, nga gént taxawu Arafaat, xamal na it loolee génnoon ci say loxo wala kookee nga tàggaloon di ngeen amaat ak déggoo. Ku gént taxaw Arafaat ba tey, loolu mën naa tegtale ci moom màndargam aj, koo xam ne Yàlla nar na ci moom mu nara aji Màkka, gént taxaw Arafaat mën na koo doon, ndax li Yonent bi wax ne alxajju Arafa.
Bu fekkoon na koo xam ne day yóotu poste bu mu mën a doon wala kuy xëccoo, tàmbalee ba ci nekk président, nga xam ne ay élection moo koy joxe, wala bokk maire yi moom it nga xam ne ay élection moo koy joxe, wala député wala nga xam ne ay élection koy joxe, wala sax ngay doon ko xam ne dañ laa war a tànn ministre wala directeur, wala sax nga nekk di xëccoo marché ba war a jot ci état bi ak yu mel noonu. Moo xam dañ la ciy ñaanal, moo xam dañ caa def ay sarax bëgg caa jot, moo xam dala yitteel, nga tëdd guddi rek nga gént nekk Arafat, rawatina nga yéeg ca doju Arafat ba. Loolu bu dee poste président la, nga ne ci élection yaa ciy jot, bu dee maire yaa ciy jot, bu dee député da nga bokk ca député ya, bu dee ministre di Yàlla dana la boole ca ñañuy fal, bu dee directeur ak lu mel noonu. Bu fekkoon na marché bay xëccoo la ci état bi it danga ci jot. Ku gént ku faatu nag, nga gént ko mu armal taxaw Arafat, loolu dañ lay tegtale ne xamal ne kooku boroom njëggal la, boroom cër la ci Yàlla, boroom martaba la. Bu fekkoon danga doon listixaar lu mel ni kër goo bëgg a dëkk wala place boo bëgg a liggéeyee, nga gént taxaw Arafat comme niñ ko xamee, mbooloo mu bari fa lool, loolu na nga gaaw, bu dee place la, bu dee kër la, bu dee teere la, nanga ko gaaw jënd, nga xam ne barab la boo xam ne boo ko jotee barab bu am barke la, boo xam ne lépp dana la fa fekk. Kon daal ci tënk, Arafat moom day tegtale ak gindiku, day tegtale ndimbal lay am, day tegtale ba martaba ci Yàlla, day tegtale ba martaba zahir, day tegtale ak yokkute. Kon mbokk mi, loolu la ci indiloon ci ay takk-takk rek. Kon di la fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.